Xaaral ma wax tuuti ci wolof, sama wolof bi leerul leerul ba kii wolofam moo gën a leer. Xale bi ndaw ba ma dugg ci daara ji, daf ma doon turam Mbaay Sikkim. Jamono jooju déggatuma wolof. Su ma dugg ci biir daara ji, xale bi commencé reetaan, coog jël sama alluwa bi di jàng. Su may jum, xale bi waa wettaan xool ma def ni baaxul. Daf ma metti lool. Su may delluwaat kër ga, dama am sama benn xarit waa Gaana. Dama laaj woon lool mooy sikkim. Waa ji nettal ma sikkim mooy sa sikkim bi, parce que xoolal, man rek ma am sikkim ci école bi. Ustaas yi ci boppam amul ay sikkim yu rëy. Ba ma doon nettalee kii histoire bi ci kii suñu ustaas ak professeur Belaaw, ñoom ñëpp a reetaan. Ba xoolal Sénégal, lu ma jàngoon fii ci yar ak teggin baax na. Yéen am nañ sens ba am sëriñ bi mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, yu mel ni Cheikh Al Hadj. Am nañ sens yu mel ni Cheikh Al Hadj Malick Sy, yu mel ni Cheikh Al Hadj Ibrahima Niass. Seen royaume yi, lu mu am ci sëriñ ak ci barke ak ci xam-xam ak li ñu war a gën ci xam-xam, amul ci ay yeneen dëkk. Da ngay war a sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu nga war a def. Xale ma wax ak xale yu góor ak xale yu jigéen: bul toog ba konk nopp yi. Booy, bul wàcc sa tuubay ba sa slip di génn. Xale yu jigéen, bul génne seen bopp di wane ci télé. Booy, bul jaay doole, bul dof dof loolu, bul yeb sa maam, bul yeb sa yaay, bul yeb sa baay, bul yeb sa ustaas yi. Topp seen diñ bu baax. Xam nga la tax ma wax loolu? Dafa am ay Américain nekk seytaane ci Amérique, ñëw fii ba jàngi, nekk waliyu. Ba toppatoo kii affaire yi xonk ndok bi, ba topp affaire yi européen yeeg kala gars yi, xam nga, soo sa yére ay yére yu gaaw, commencé ne grand, wax ay kaza kaza, aha, di deful sa yére, xam nga, topp gars yi ak ay affaire yooyu. Bàyyi loolu que sa jikko, sa sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba, lu mu liggéey ci diini bi ak lu mu liggéey ci Alxuraan baax na. Sa teeroo ak sa teggin lii ni nga am ci Sénégal moo gën gaay lu mu am fële. Loolu moo tax foofu laa jógee ba ñëw fii. Ca Amérique laa juddu woon, ba ci Sénégal yàlla laa yoroo woon. Xam lu ma yaar yaar yàlla nii mooy teggin, seen jikko dafa baax. Loolu laa bëggoon wax. Xam nga, baal ma, sama wolof leerul leerul dara sa kola wala dafa koo tilim setu de ba kola. Xam lii ni nga am fii nii ci Sénégal dafa baax. École lu may gis nii ak sa sëriñ nii, sëriñ lu mu def fii baax na. Am na ay sëriñ yu bari ci àdduna mosul def li yu ngi toppatoo xale, xale jigéen, xale góor, ba nga jàng ba mokkal ba am xam-xam si comme sëriñ am dindi fii lu mu def. C'est Alaaji Njaay, lu mu def yéen, lu mu def fii dafa baax. Bul toppatoo konko noppi, Yàlla ko wax. Tubaab yi, boo toppatoo yoon da ngay yàqu. Xam nga kan nga kan moo nekk nii, xam nga nekk ñëw la ba fale laa juddu woon. Xam nga, maa la gën a xam affaire bi, maa la gën a xam. Ah, nit ku ñuul kuk ku saf len moo nekk nii ci seen kanam, ñuul kuk comme Jalal Mbaan. Jalal Mbaan, xam na Jalal Mbaan. Kon asalaamaaleykum mbokk yi taalibe yéen ñoo ko bokk, yéen seen mbokk ni. Ah, everyone that I get here I love, and everyone, I love you for the sake of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa salatu wa salamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Këram sax kàggu la. Foo mën a xool ci kër gi, am na fa tere. Ci biir këram war na am lu mat 8000 wala 9000 tere arab ci biir këram laa la wax. C'est quelqu'un qui est tellement dédié à la science qu'il a voyagé partout dans le monde